قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن.
Kon mbokk yi, ba tey ñoo ngi ànd ak yéen rek ci reportage yi nga xam ne nii dafa ñeel bisub xasida bi fii ci Touba ak li ko wër, jumaa ji ak li ko wër. Nag ñoo ngi nekk ci buntu kër Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Fii nag kuréel jokkoo bu Ndar, maanaam kuréel gi lëkkale mbooleem kuréel yi nekk Ndar, ñoom la ñu fare fii. Ñoom itam tàbbisi nañ ci liggéey bi. Ngeen dégg ñu ngi jàng, ñu ngi durus ak lépp lu aju ci liggéey bi. Seydina Omar Fall ak Seydina Ibrahima Thiam ñoom ñoo yor liggéey bi. Kon Seydina Omar, bu ñu bëgg a xam nga dikkal ñu tuuti ci ñi ñan la ak seen taxawaay ci bis bi, lan nga nuy leeral?
Bisimilah kilifa gi, ñoo ngi siyaar bu baax, di rafetlu taxawaay bi ci liggéey bi. Comme ni nga ko waxee rek, tey dañoo ñëw ngir dundal grande journée xasida bi nga xam ni sëñ Mountakha moo ko woote. Ñi ngi ñaan suñ borom yàggal ko fi lool, may ko wér ba naal yi mu naal liggéeyal sëriñ bi, suñ borom mu attali ko. Kon comme ni nga ko waxee rek, fii kuréel jokkoo bu Ndar la, moom la ñu boole ak waa Louga ak waa Kébémer ak waa Sagata. Waa Louga ñoo nekk ci biir, ñun ñoo nekk ci biti ci penc mi. Fii nag, comme ni ñu ko waxee rek, kuréel yëpp nga xam ni ñoo bokk ci axe région de Louga bi, ñoom ñoo fi ak région de Saint-Louis, ñoom ñoo fi daje ci wàllu durus ak ci wàllu yëkkati. Kuréel gii ngeen di gis muy jàng mooy kuréel Hizbut Tarqiyyah bu Ndar. Kon noonu rek lañ koy jàppee ci suba ba léegi. Bu kuréel jógee, rajas ñëw, kuréel ñëw, rajas ñëw, ba waxtu wi ñu sëñ bi wax rek, ñu daal di daaneel kàddu yi, waaw.
Ndax mën nañoo xam ci xayma ñaata kuréel ñoo fi fas yéenee jàng suba ak léegi? Bu ngeen tàmbalee ak léegi, ñaata kuréel ngeen programmé ñoo xam ne nii fas nañ fa yëkkate xasida?
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, bi ñu xëyee ci 7 heures ci lañ tàmbali, waaye xëy na limu kuréel yi takkaguñ ko léegi ndax, waaye diggante beeg léegi rek dafa mel na juróom-benn kuréel jàng nañ fi. Bu dee ci rajaskat, juróom-benn rajaskat tamit jàng na fi. Te fii ba ñuy daaneel, kuréel yaa ngi taxaw war a jàng ci biir ak ci biti. Waaw, noonu lañ ko fas yéenee àndee. Waaw, xëy na bu ñu noppee daañu def bilan, wax ñaata kuréel ñoo fi jàng ak ñaata limu xasida lañ fi durus ak ñaata rajaskat ñoo fi jàng, waaw.
Mu nekk liggéey boo xam ne ni 3 at a ngi ñu koy def, sëriñ bi di joxe ndigal li, waaye junj bi, joxoñ bi ak yéenay sëriñ bi mooy murit yëpp doon benn, àndandoo di liggéeyal Sëriñ Touba Cheikhul Khadim ci toolam bi, rawatina xasida yi. Loolu mel na ni feeñ na fii ak ay bërëb yu fasantikoo ci Touba ak li ko wër. Boo ci doon def ab jàngat ak ab soññee ñeel mbokki taalibe yi, yan kàddu nga ciy barkeeloo?
Waaw, loolu de xam naa ni moom damay bàyyi sama jëwriñ rek, Seydina Ibrahima Thiam. Ginnaaw moom mooy jëwriñu jokkoo bi, moom mu indi ci kàddu soññee ak kàddu dajale gi tax ñu xam ni liggéey bii ñu sëriñ bi sant mooy ñu nosu doon benn ngir mën a matal liggéey sëñ Tuubaa gi.
Sëñ Ibrahima, kon ñu ngi nuyoo di ziar rek ni ko jëwriñ ji waxee léegi. Xam naa yow fi ngay àddoo mooy bennoo gi nga xam ne ni sëriñ bi mu ngi ñu koy bëggal, di ñu ko junju, di ñu ko joxoñ, di ñu ko tegtal 3 at yi ci bisu xasida yi, bisu zikurlaa yi, bisu alxuraan yi. Loolu gis nañ ko fii ak ay bërëb yu fasantikoo ci jumaay ji ak li ko wër. Ban jàngat ak soññe nga ciy jox mbokki taalibe yi, rawatina ñi féete côté Louga, Ndar ak li ko wër?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu lislaam boobu, di ci jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gépp ak sunu jëwriñ yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax ci teewaay bi. Maanaam kàddu soññe yi dañ koy tàmbalee ci sunu bopp, fexe tàggat sunu bopp, ubbi sunu xol, dugal ci ñëpp, tëj. Ndax mel na ni sëriñ bi noonu la ko bëggee. Wax jooju mu waxoon bu yàggul ci sunu ñaaru kuréel yi, wax ni fajal ngeen ma sama góomu xol. Kon mel na ni loolu rek buñ ko déggee te jàpp ci te ngoy ci, danañu fexe nun ñëpp doon benn say, ndax wane na ni mooy bëggub sëriñ bi. Waaw, kon loolu noo ngi ciy soññaat sunu bopp, di ci soññ mbokki taalibe yëpp, ñu gën a laxasoo, gën a doon benn, ba fu ñu bëgg yëkkati liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ñu yëkkati ko fa, lu ñu bëgg jëmmal ci yoonu Sëñ Tuubaa bi ñu jëmmal ko. Te loolu li ñu ko mën a may nag mooy booloo doon benn. Kon noo ngi sant bu baax Cheikh Mountakha, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér, di santit mbokki taalibe yu baax ci nangu gi nu nangu ndigal gi, ndax loolu moo nu war. Waaye gannaaw nangu nañ ko nag, di ci def ay jéego, donc ci sant mbokki taalibe yi te di soñña nag bu baax a baax. Xam ne lu ñu gën a xuus du doy, lu ñu gën a xuus du doy. Nanu gën a nosu, gën a doon benn say, ba saa bu nu sëriñ bi soxlaa rek fekk ñu ni ñog. Waaw, ñu ngi jégalu ci kaddu yu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Seydina Ibrahima Thiam. Waaye Seydina Omar Fall itam Ñu ngi leen di ziare, di leen jaajëfal. Doon àddu nag ci ñi nga xam ne ni mooy kuréel Jokkoo Ndar, ñoom itam di def liggéey bu am solo fi nga xam ne ni moo di buntu kër Sëñ Abdou Lahad. Yaakaar naa ne kaddu yi leer na, soññe yi leer na, te itam buñ fi jógee incha Allah lii ab yóbbal la ak aw doxin woo xamante ni mboolem murit yi fas nañ yéene doxe ci benn, ndax sëriñ bi loolu rek la ñu bëggal. Kon mbokk yi ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew, di leen fàttali rek ne ñoo ngi ànd ak yéen saa su nekk ci bisub xasida bi nga xam ne ni ren mooy troisième édition ci mboolem bërëb yi nga xam ne ni ñu ngi ko fay màggal ci ndigal, ci ak benno, di daay di ñaan daje ci ak ngërëmal sëriñ bi. Jërë ngeen jëf. Ñoo ngi fi nag ci kër Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ibn Khadim Rasoul. Ngeen gis ne mbokki taalibe yi bàyyeekoo Louga, Kébémer ak mboolem diwaan yu ko wër ñoo fi nekk di dundal ndigal li. Ñu ngi taxaw ak Serigne Mbacké Mbodj. Kon jëwriñ, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, mel ni tey waa Njàmbur ñoo daje fii tey jii ngir jëfe ndigalal sëriñ bi, waaye lépp ànd ko ak mbokki taalibe yi, rawatina comité de pilotage bi. Boo ñu bëgg a def benn présentation ci yenn ci daayira fii teew ak taxawin ak doxalin wi ak taxawaay bi, lan nga ñuy leeral ci gàttal? Mën nga ki ma teel la.
Auzubillahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa salaatu ala rasulillah. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di seere ñëpp, di ñaanal Sëriñ Muntaxa, suñu borom dolli ko ak wér, ñu ànd ak moom liggéey Sëriñ Tuubaa bi at yu baree bare bare ci kanam ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di ñaanal sëñ am sa mi nga xam ni mooy jëriñu liggéey bi ak mboolem ñu ngi ko àndal si Hizbut Tarqiyyah ak mboolem mbokk taalibe bi yëpp ñi nga xam ñooy taxawu liggéey bi. Ni nga ko waxee nag, fii moom 3 at yi weesu yëpp, diggante Louga ak Ndar fii la ñuy jëfee ndigal li. Su dee Louga, li tàmbalee, ni nga ko waxee, li tàmbalee Kébémer rek ba Ndande ak biir Louga ak dëkk yi, commune yi ko wër yëpp, moo xam Ngën Saar la, moo xam Jëleeru la, moo xam Guyaar la, dëkk yooyu yëpp, Palmeew, waa Mbelaxoor, dëkk yooyu yëpp ñi ngi fi ànd di jëfe ndigal li nga xam ni moom la sëñ Muntaxa joxe ci ngir dundal xasida yi ak fàgg ci loo xam ni dana jëriñ mbindeef ci kaw suuf yëpp ci barke Borom Tuubaa.
Xam naa beneen laaj bi ñu ci teg mooy ginnaaw organisation bi ci wàllum njàng meeg durus bi, ndax yeneen matuwaay yi nga xam ne ni itam ñu ngi ko doon soññee, moo xam muy wàllu bernde yi ak organisation bi, loolu itam naka ngeen ci taxawee tey jii?
Waaw, loolu it maanaam at mu nekk rek dañ ciy gën a am expérience, di ci gën a avancé ba ren ji yaakaar naa ni daanaka liñ fi xewloon lépp mbokk taalibe bi ñoo ko dajee. Ndax laataa ñuy ñëw dañuy woote Louga ab daje, su ko defee kuréel yëpp seen i jëwriñ teew, ñu xam ne ni mbir mi ndigal Sëriñ Muntaxa la, ñun ñëpp jot nañ ci fa, waaye ñu waxtaan seet nu ñuy def ba nga xam ni dañ ko mën a def ni mu gën a rafetee. Su ko defee léegi dañ koy def ay commission yoo xam si ni dañuy sàkk commission culturelle, sàkk commission organisation. Su ko defee benn benn wutal ko ab jëwriñ. Su ko defee maanaam mboolem li ñu soxla ñu mën ko waxtaan ba xam ni mu toll. Su ko defee duñu sas kenn nag, waaye kenn ku ne yaay tobbil sa bopp aw sas, seet li nga mën nga def ko ci. Buñ ko dajalee ñëw ànd koog comité bi nga xam ni waa comité de place waañ woo xam ne ñoo koy fàggu fii nii. Su ndikkee dañuy sof ci ñoom, ànd ak ñoom. Su ko defee li mboolem li ñu yittewoo lépp ñu mën koo fàgg. Loolu nag seetlu nañu at mu nekk dañ ciy gën a jëm kanam, dañ ciy gën a jëm kanam. Te mbokk taalibe du Yàlla ñu ngi ciy def it lu kawe njort, ndax fii nii maanaam boo xoolee yenn yi nga xam ne it mën nañ koo fàgg laata ñu ñëw, ku ne da nga def li nga mën indaale ko, moo xam ay beñe la, moo xam café la, moo xam ndax la, loolu lépp da nga fiy nekk ba jóge fi doo ci jënd dara, te dina sax des, dina des. Su dee wàllu kuréel gi tamit noonu lañ koy defee, maanaam kuréel gu nekk laataa ngay ñëw daana laaj xasida yi ngay jàng nga bind ko yónnee ko. Bu dee ku yore ges tamit dañ ko laaj xasida gi muy jàng mu bind ko yónnee ko. Suñu xoolee ñu xool lim bi ni mu toll, séddale temps bi ci diggante waxtu bi nga xam ne ci la ndigal li, ci lañ joxe ndigal li ak ci lañ war a taxaw. Su ko defee mboolem li nga xam dañ ko fay durus tamit dañ ko bind jébbal ko kuréel gi nga xam ne ñooy seetu liggéey bi ci njiital Hizbut Tarqiyyah. Waaw, laataa ñu ñëw it ñoom ñëpp ñi ngi jokkoo ñoom jokko bu rafet, moo xam waa ahlu xasida la, moo xam daara Hizbut Tarqiyyah, ñi ngi jokkoo ñoom diggante ñoom di ànd liggéey bi sëñ bi joxee ndigal ba bañ fiy nekk bañ fiy jóge lépp ñu ngi koy rafetlu bu baax, di rafetlu taxawaay ñëpp, ndax at mu nekk Hizbut Tarqiyyah ñu ngi fi yebal koo xam ni fii lay nekk di superviser mboolem loo xam ne yitte ju am na rek, luñ ci man te suñ mënuñu koo kii, ñoom daañu ko toppal ba loolu accès ci ni mu gën a rafetee.
Mu nekk jëf joo xam ne ni nga ko waxee lépp dafa nosu ci ndigal, waaye ci ak benn goo xam ne ni sëriñ bi mu ngi koy junj ak a joxoñ murit yi ngir ñu ànd nekk benn ci liggéeyal ko saa su nekk. Loolu gis nañ ko fii, gis nañ ko ci yeneen bërëb yi, gis nañ ko ci mbooleem édition yi jàll. Mbokkum taalibe yi ñëw nañ àndandoo di liggéey ci xasida yi, ñi di liggéey comme ni nga ko waxee. Ba doon joxe ay soññe ñeel benn go nga xam ne ni moom rek lañu sëñ bi woo, lan nga ñuy wax?
Waaw, loo koy maanaam lu am solo la, ndax liggéey bi daa am luñ ci feeñal. Ndax Sénégal amoon na kuréel goo xam ni moom la ñuy wax ëllu xasida, ñu taxawloon ko ci njiital sëñ Amsatu Mbàkke, sëñ Alioune Diop jiitu ko. Waaye mën naa wax ne la bis bi sëñ bi wootee bis bi, maanaam dëkk boo ki dem, maanaam kuréel dafa nekk bu mu toon 10, léegi mën na 30, ndax sëñ bi muy woo ëllu xasida la woo. Te loolu moo waral ak nosu am ba nga xam ne léegi dañuy xool, am na boo xoolee Louga ak lu ko wër lépp dañ koy wutal ak kuréel mu am ko koy coordonné ci jamono ju nekk ñu koy def. Soo demee Tivaouane am na fa, soo demee Kaolack am na fa, soo demee Dakar am na fa. Te loolu lépp maanaam ndigalal sëñ bi moo tax loolu mën a am. Su ko defee léegi kuréelu xasida yëpp ci région boo moo dem lënkaloo nañ boole seen bopp. Loolu nag li tax ñun ñëpp ñu war cee bàyyi xel, war cee góorgóorlu, mooy gannaaw sëñ bu dee woo ñun ñëpp, ñun ñëpp lay woowandoo. Kon loolu day ware ni maanaam ànd gi maanaam lu munta ñàkk la, lu munta ñàkk la. War naa nekk ñun ñëpp suñu yitte, te xam ni gannaaw loolu la alxuraan santaane, te loolu mooy bëgg-bëgg sëñ bi. Damay faral wax naan loo xam ni dafay àgg sëñ bi di ko ñaan suñu borom biir ñaan googu, ku ne war ngaa fexe ba dugal ko sa bopp. Ndax bu waxee yaa rabbi ak yejjal muridin madan fii islikal asin wa sab nañ maa, loolu ku ne war naa fexe ba dugal ko sa bopp. Ndax gannaaw fàgg gi suñu borom boole ñu tamit daa mun dugg ci biir, maanaam ku fa dugg rek maanaam suñu borom mën na laa musal ci seytaane, suñu borom mën na laa musal ci baree baree bare, suñu borom mën na laa dimbali tamit ba sa jëf suñu borom mën la koo nangul. Kon loolu murid yëpp ñu ànd, ku ne war naa nekk sa yitte, war nañ ko bàyyi xel. Moo xam ndigal lii la, moo xam lu moo doon, ñu koy ànd ko def ni ko suñu am si bëggee tamit. At mu nekk ñuy fogg addiya joo xamante ne si nii addiya xasida la, di ko jox sëñ bi mu koy digal ci liggéey yu bëri bii muy liggéeyal sëñ Tuubaa. Loolu ñu ko ne war naa fexe ba góorgóorlu ci loolu, jënd barkeelu yu ba addiya jooju mu nekk ay milliards, mu nekk ay milliards. Ndax loolu tamit maanaam lu am solo la. Ndax ni ko sëñ Amsa war woote woon, waxee woon ba mu ko jëkkee woote, wax na ne murid yi fa daje, kenn ku nekk am nga foo siyaare, dafa jox sa addiya. Waaye daa bëgg lii muy laaj mu nekk addiya jox addiya xasida lay doon. Ñëpp war nañ ci ak dégg ba ñëpp jëf ci, ba nga xam ni bu ñëpp teewalee seen jëf, ñëpp maanaam addiya xasida yi gën a kaw jëpp. Ndax ni ko sëñ Muntaxa wax woon bi dafa mas a wax ni maanaam ñiy jàng xasida yi dañoo xam ne maanaam mbir mi bu nekkoon ab xare, li jël sax bu nekkoon xare, ñoom ñoo jiitu ca kanam. Kon loolu ñu ci lépp nag la war a feeñ, ñoo war a jiitu ci lépp, te xam ni maanaam ñun la suñu borom dimbalee ñu nekk ci. Te tey jii li ñu def, ku ne gis na bis yi weesu am na la fi amoon ba bis yu amee suñu borom ba sëñ Moussa bu kee woote, loolu suñu borom jëlee na ko fi ci barkeb xasida yi. Kon loolu tamit war nañoo xam ni lii mën naa defar suñu àdduna, mën naa defar àdduna bi yëpp, mën na ko defar ci luñ fi ragal ak luñ bëgg ci xewal lépp, xasida yi mën na ko defar. Ñoo ngi jégal ñëpp di saar ñëpp. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Mbacke Mbodj doon wax ci mbokki taalibe yi, ci turu mbokki taalibe yi nga xam ne nii ñoo bàyyeekoo Louga, Kébémer, Ndande, Sagata ak mboolem gox yi ko wër. Ñu nekk nag fii ci kër Serigne Abdou Lahad Mbacké. Ni mu ko waxee rek ci organisation bi, ci taxawaay bi, ci soññe yi, lépp nag ñeel ci ndigalul Serigne bi, waaye ci bëgg-bëggub Serigne bi mooy murit yi nekk benn, di ànd di liggéeyal Serigne Touba balaa ngërëmam. Kon ni ñu koy àndee ak yéen rek, dañ leen di jox dox daje ci kanam tuuti ak beneen site boo xamante ni ñu ngi fiy dundal ndigal li. Jërë ngeen jëf.
قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن.